Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi jégalu bu baax nag ci vidéo fi mu daggee, du suñu coobare, waaye appel moom moo ko dagg. Mu nekkoon nag lu am solo loo xamante ni Cheikh Khadim Ndiaye Rachid foofu la tolloon di ko leeral ci yéefar bii di Mbàkke Sakho, nga xamante ni dafa ñëw pour weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka noonu weddi waale alxuraan, weddi waale bépp jullit, moo xam dooree ko ci jullit ba nekkoon ci jamonoy saxaaba bi, saxaaba yi ba si njoon yàlla tey jii nii, ñëpp la weddi. Yàlla subhanahu wa taala wax noir sur blanc ne yonent yàlla Isa kenn reyu ko, kenn daaju ko, waaye yàlla moom moo ko yëkkati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne mujjanteelu jamono lay wàcc, lay ñëw. Jullit yëpp gëm ko ci jamonoy Abu Bakr ba si njoon yàlla tey jii nii. Kenn benn waay bu ñëw fii nii muy Mbàkke Sakho ñëw weddi loolu ne yonent yàlla Isa dañ ko rey. Allahu akbar. Mbokk yi, kii nii wallahi yéefar la, yéefar la. Képp ku weddi benn aaya ci aaya yàlla yi, wala nga weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mu wér na yonent bi moo ko wax, yow yéefar nga, kenn nga ci lislaam. Loolu oustaz dañ koy fàtte di ko leeral. Léegi nañ ñëw te xoolal fi muy sukkandiku. Ñàkk xam, ñàkk dégg arab, fekk yàlla utiliser benn baat boo xamante ni ñaari sens lay am. Mooy lu mel ni tawaffa. Yàlla foofu da koy utiliser ci nit ki bu fekkee dafay nelaw. Moo tax ñuy wax naan nelaw rakku dee la. Nekk noonu tamit baat boobu yàlla da koy utiliser ci nit ku dee. Cheikh Khadim Ndiaye Rachid def na ci ay leeral. Yàlla mi ngi wax ne allahu alladi yatawaffa al anfus xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha wa yursilu al uxra, gisoo, ila ajalin musamma. Yàlla mu ne moom moo leen di rey ca ba ngeen di nelaw. Gisoo, allahu alladi yatawaffa al anfusa xiina mawtiha. Mu ne ñi nga xamante wallati lam tamut, ñi nga xamante ne deewuñu, mu yóbbu leen ba kañ? Ba ila ajalin musamma, ba beneen dëkk boo xamante ni yàlla jàppal na ko àpp. Foofu noonu dee la leen tuddee, ñi nelaw dee la yàlla tuddee. Léegi mu am beneen ya aaya boo xamante ni yàlla dafay wax ne yonent yàlla Isa alayhi salaam, falamma tawaffaytani, ci sortu Maïda, ba yonent yàlla Isa di wax ak yàlla ne ko: ah, ñii de man de waxuma leen woon. Yàlla daf ko wax ne ko: ndax yow yaa wax ñii ñu jàppee la yàlla? Mooy comme 31 bi ñuy feetoog 24 bi, ndax chrétiens yi dañ cee xaajale ko, ñii dañ ne doomu yàlla la, ñii ne yàlla la, ndax doomu yàlla yàlla la. Yàlla mu ne ko: ndax yow yaa wax ne ñii ñu jàppee la yàlla ak sa yaay? Mu ne déedéet. Mu ne sell ñeel na la. Mu ne su fekkee ne wax naa ko, yow xam nga, su ma ko waxul xam nga. Mu ne ba ma kon bokk boo ma faatee yow, bi nga ma faatee yow kase yaa fa nekk ak moom, yow yaa fa nekk ak jaam ñi. Faat boobu noonu mu firee ko dee. Te léegi bii nii lan moo tax fireewu ko dee? Te ñaar yëpp même sens, même mot la yàlla utilisé. Loolu ñàkk xamam la. Léegi nañ déglu Cheikh Khadim Ndiaye Rachid, leeral yu am solo yi nga xamante ni def na ko ci deuxième partie bi. Kon bu leen fàtte dem ci première partie bi, te tamit di partager vidéo yi. Barakallahu fikum.
Gis nañ ci alxuraan fu ko yàlla jëfandikoo di ci jublu dig bu jeex. Am na fu mu naan tey boo gisoon jamono bi malaaka yi di rey yéefar yi, walaw tara id yatawaffa alladina kafaru almalaikatu yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum. Foofu la sakk ci ne dig bu jeex lay tekki. Qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum, la sakk ci ne dig bu jeex lay tekki. Saa yoo xamee ne dee jot na, malakul mawti mi nga xam ne moom laa leen batale mu war a jël seeni ruu, dana ñëw jël seen ruu. Malakul mawti moom yi dana ànd ak gàngoor goo xam ne ay malaaka la ñuy doon ne moom. Ba demee suratul An'am leer na ko fa: hatta ida jaa ahadahumul mawtu tawaffatu. Foofu wut sax malakul mawti, da ne rusuluna, mooy ndaw yi nga xam ne ñoo ànd ak malakul mawti, ni ko yonent Yàlla Muhammad leerale ci doomu aadama joo xam ne ab jullit la buy waaj a faatu. Malakul mawti jiite gàngoor gi, moom mooy xabdu ruux gi, waaye nag maanaa am nañu mu àndal ñëw. Waaye noonu yàlla jëfandikoo baatu Tawaffi ci ruugoo.